313 Digital, nuyuwaat nañu leen encore une fois de plus, ravi de vous retrouver, très chers internautes et téléspectateurs fidèles et inconditionnels, yéen ñi nga xamante ne yéen a safoo suñuy programme. Dalati la dalalaati naa seen waa ji, docteur Abdoulaye Diallo, Cheikh Alaaji docteur Abdoulaye Diallo. Waaw, alaaji bi ci la bokk. Donc ziyaar naa la.
Alaaji, alhaji bi rek doy na.
Alaaji Diallo wala alaaji docteur Diallo?
Alhaji rek, man duma docteur.
Kon El Hadj Diallo.
Docteur may naa ko ñële.
Aïcha, docteur, ziyaar naa la.
Delloo ziar. Di nuyu ay dara.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Naka koor gi fu mu toll nii? Defe naa korité la ñuy waajal jamono ji. Sa korité, yow nooy waajalee korité, docteur?
Ni ñëpp di waajalee korité rek.
Parce que damay xam ne parfois demande yi day gën a bëri, social bi di gën a bëri parfois.
Dara, yaay ñaan Yàlla mu may la kay li nga may nit ñi, da ngay may rek. Nit du def lu mu mënul. C'est avec plaisir.
Super.
Ça me dérange pas. Nga maye kay moo gën ñu lay may.
Waaw.
Voilà, donc loolu kay c'est du plaisir même.
Ñu lay ñaan.
Di am ngay may, loolu c'est du plaisir.
Ñu lay ñaan moo gën ngay ñaan.
Waaw, man de vraiment je trouve du plaisir ñu may ñaan, may maye quand même. Mais nit ñi xam ne nag vraiment ça fait un an sama village moom laa gën a toppatoo, sama mbokk yi nekk village ak aux alentours de mon village. Bon, nekkatu sax village, c'est une ville, Kanel. Ñooñu vraiment foofu la ëppee ay miskin quoi. Fii les gens peuvent se débrouiller, avoir quelque chose. Là-bas on ne peut pas se débrouiller.
Oui, c'est sûr.
Waaw, loo sonn sonn ci sa biir kër sax, fii mën nga am ku la may ci biir kër gi 500. Foofu loolu amu fa. Ba pare ñuy dee ci tàngoor bi, 48 degré, amuñu jën bu baax, yàpp cher. Xam nga fii ñu ngi jooy diwlin daa cher, ceeb daa cher. Imagine ñoom ñi leen di jaay dañuy fay transport, wut ci bénéfice encore, donc ñoom ñoo gën a cher le. Waaw, donc ñoom ñoo gën a cher le.
Kon lu fa waaye def war na.
Waaw, franchement.
Super.
Te fii li dal ñeneen ñi bëggu mu dal ma. Ñi fi amoon mooy ñëpp li ñi dañ leen doon topp guddeeg bëccëg, ah, ñu leen di woy partout.
À la fin ñu mujj woy.
Léegi amatuñu dara.
Waaw.
Ñëpp bàyyi leen. Donc nit ñi gorewuñu. Moo tax tout ça tu en tires des leçons. Déggati nga Cheikh Amar avec tout le bien qu'il a fait aux gens.
Mais yooyu la moo koy waral?
Gore di ni da ngay mel ni Alaaji Mansour Mbaye, da ngay gore. Waaw, musul transhumé, ñëpp benn kàddu gi rek lay wax ci ñoom. Moom lu baax rek lay wax, lu rafet rek lay wax, musuñ ko def vaar. Waaw, un vrai modèle. Yal na Yàlla gën a guddal ay fanam.
Donc bi gaa yi falee Ousmane Sonko ak bi gaa yi falee Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko, dafa am benn kàddu bu gaa yi di wax: toog muy dox. Léegi jeex na fi.
Toog?
Toog muy dox.
Luy toog muy dox?
Toog muy dox am na.
Waaw, nit ñi di sàcc rek.
Waaw, comme genre bañ a liggéey te toog sa kër.
Ah.
Di am ay millions, nit ñi di nekk ci mbedd bi di liggéey bay bëgg a dee.
Franchement.
Waaw, te yow ñoom du ñu am dara. Wala maneebar bi di fayee ko trois.
Franchement. Franchement, moo far jeex.
Waaw, gars yi ñu ne léegi jeex na fi.
Mu ñoom sax bu ñu fàtte ne suñu ñàkk lañ leen di fayee, ñoom ñi président. Waaw, nañu bu ñu fàtte ne mukk bu ñu taalee climatiseur yooyu ñuy noy, suñu ñàkk la, suñuy impôt la. Waaw, suñuy jaam lañu, dañ leen teg foofu ñu ñuy liggéeyal. Bu ñu fàtte loolu, bu ñu def seen bopp buur, ñu ñooy buur yi. Kii falaate moom mooy buur. Parce que Yàllaay falaate. Donc Yàlla bi c'est la population, nañ ko xam. Sonko doyuñ ko dara, lekkuñ ko, naanuñ ko, seetaanuñ ko, dàqu fi kenn. Gënul kenn rafet fi.
Projet bi mu bëgg a porter Sénégal pour yokk Sénégal, pour suqali Sénégal, moom lañ ko bëggee. Buñ ko gisee ci moom, ñu gën ko bëgg. Buñ ko fa gisul, ñu nekku ñukk ba ko foofu, wuti keneen. Te nag wuti keneen bi dina jafe trop sax.
Ouais, c'est sûr.
Waaw, parce que Sonko bu ñu décevoir, dootuñu wóolu kenn, déjà wóolutuñu politicien.
Waaw, dëgg la.
Xaw ma ban Ablaye Diallo mooy jógee fee encore di wax, kenn dootu ko topp. Ku fi waxati, ñu sànni la xeer, yuuxu la. Waaw, déjà il a détruit toute la scène politique. Waaw, politicien moom, xoolal même ñi doon wax di ngande ngandelu élection au Sénégal, kenn mënu fi gagner premier tour.
Mais loolu peut-être ñàkk xam-xam la woon wala ñàkk wala
ñi fi doon ñi fi doon xëccoo « je suis le chef de l'opposition ».
Wala ñàkk information.
Ñàkk xam peuple bi ak ñi la jege di la jey, nga fàtte ne sa poche bii lañ lay jeyee, sa poste mairie bii nga am di joxe ay subvention lañ la nawee, waaye doo dara. Xamoo ne nit ñi seen intérêt la ñuy topp, topp ñu la. Ñu lay jaay ngay fuuy di jaay guerrier.
Di funki.
Waaw, di jaay guerrier nag, di jaay maa ñeme.
Bëri na fi. Waaw, c'est sûr.
Fii nag ku fi toog xam nga sa bopp, ku fi wér rek xam nga sa bopp, te xam nga foo jógee. Xam nga say maam. Waaw, fii Sénégal ku wét xam nga say maam, xam nga foo jógee. Waaw, kenn mënu fi lëre kenn.
Xam nañ démb li fi xewoon.
Moom léppay leer nag. Sénégal.
Lépp, est-ce que commencé wul leer jamono ji, wala fu mu toll nii lépp leer na? Defe naa
Leeragul, xamagu leen sàcc yi.
Dina gën a leer.
Xamagu leen sàcc yi.
Waaw, yow boo nekkoon Sonko, Bassirou ak Sonko, da ngay ñëw effacer lépp ne nañ jàll ci leneen wala?
Effacé? Ku sàcc dañoo war a dagg sa loxo.
Dagg.
Nangu li nga yor ba pare dagg loxo bi. Fii kay dina bëree handicapé.
Ndax dëkk bu fi ñàkk bëri ay loxo.
Waaw, man j'aime pas l'injustice. Et puis dëkk bi ni mu mel, man moo ma metti. Tey ci suba loolu rek laa doon wax bureau ba, nit ñi waxatuñ dëgg. Mu ngi mel ni fajkat yi, yow nga yaakaar ci ni am na benn femme 30 ans benn rab mu ngi koy topp, amul sëñ bu mu deful ci àdduna. Bi mu ñëwee dama ko ne man du ma la faj. Ma ne ko parce que yow sa sëriñ bopp nga. Te effectivement ndekete femme bi mën na bind alxuraan, verset ba gën a gaaw a mën a faj rab, ndekete mën na ko. Ma ne ko boobu ngay dem nga bind ko benn yoon jour mercredi, nga sangoo ko timisu mercredi, wér nga. Lii la faj li yomb la. Moom mu ci doon bind ay 313, di bind Ayatul Kursi 313, di bind Falaq 313, di lu nee mu bind ci 313 di sangu. Moom dañoo lekk xaalisam, lekk xaalisam ba c'est pas la peine, ba wóolatul kenn. Toog ne 2 ans, mu jógee France ñëw pour man ma faj ko. Ma ne ko du ma lekk si dërëm de, man de rab 30 000 laa koy fajee, waaye soxla ma sa 30 000, demal nga faj sa bopp. Ma lank kiis la mu mujjee laaj pour ñett doom ak moom. Ma ne ko même kiis yi bu leen laal tàng sangu leen li ma la wax nga bind nga sangu. Mu jëlaale fa garabu siti. Dama ko ne dëkk bi fajkat amatu fi, fenkat a fi ne.
Waaw, bëri nañ fi de.
Comprendre nga? Ku dàq dul sa morom nga ne kii la.
Bëri nañ fi, duñ la wax mukk luñ def.
Xoolal ñii naan dañ doon seet, xanaa kay ñemeetuñ nag vraiment di jàkkaarloog nit ñi di wax.
C'est sûr.
Man moom bi may naan sot Sonko mooy falu wala mooy fal. Boobu ëpp na 3 mois de. Gisoon nga vidéo boobu? Te pourtant du ma seetkat, man du ma seetkat, xaw ma sax luy seet, mais dama xool rek la réalité.
Analyse.
Analyse kese. Teguma ko fenn nag.
Mais loolu la plupart ci
Fi ngay xam ne fi nga xam ne sax teguma ko fenn mooy même avant sax dama ne vous imaginez des élections sans Sonko. Pourtant il y a des élections sans Sonko.
Oui.
C'est pour te dire que man xëccoo ma yooyu, je suis pas dans ça. Man sax du ma nitu politique, man du ma wax ci yooyu. Man xaw ma sama bopp nu may xamee ëllëg, nu may xamee keneen. Yow nit bi lay seetal dalay laaj sa tur, sa tur yaay, xanaa seetam bi du ko gis.
Nit ñi dañoo mel ni ay con, yàq seen diine rek. Dëkk bi ay fen kese fi ne, kenn buggul sa morom, ku nekk ngi moytu keneen ki, kenn amatu fi mbokk, kenn buggatu fi mbokkam, kenn jokkatul mbokk. Mais dans quel pays nous sommes? Kenn wóolootul kenn. Vous croyez que réew bu mel ni Sénégal mérité na lii? Ah, man j'ai peur. Kenn wóolootul kenn. Nga arrêté nit sax, nga ne ko pour yóbbaale ma, da ngay ragal.
Wallaay, wallaay.
Et puis ki nga gën a mën a rus pour nga yóbbaale koo ngay gën a ragal mooy maire yi.
Wallaay.
Ñoom ñooy yuux sa biir oto, violé nga ma. On vit dans ça. Mais c'est grave, mon frère.
Billaay.
C'est grave, hein.
Je te jure.
Jigéen boo fi gis di naan man musuma moy, te ci moy la ñuy dëkk, donc xamuñ sax luy moy. Ñoom fàtte nañu wala xamuñ ne que bañ a julli ci waxtu moo gën a xaraam njaaloo. Yow ngay daw njaaloo, mais ñeme nga faat waxtu, ñeme nga indisposé, nga pare doo reprendre say julli, nga tayal, ñeme nga ñàppante minuit ba 4 heures du matin, waaye mënoo jóg 6 heures du matin nga julli. Nga ne nit nga, nga ne jullit nga. Saa yu ma yeewoo baax na. Xanaa ñàppante bi du jaamu Yàlla, te bee moo ko gën. Bañ a muur sa bopp, jigéen bañ a muur boppam, yow en tant que jëkkër jàmbur, wala mun nga ko takk, yow nga gis boppam ak 70 adultères avec 70 garçons différents, moo tolloo bakkaar. Bakkaar boobu ñoo moo tolloo. Léegi yuy tout ça, on ne les apprend pas aux gens. Ku fi solu taatu nañ nga def, parce que ñoom ñëpp près du corps. Jean nga sol jean, yow gis nañu sa fes, xam nañu sa fes.
Sa pointure.
lu muy Mesurer tout sa awra marqué ci. Après nga naan nag bul xool, yaa xooloo, du ma xool, damay xool ba mu bët, damay xool, ñu lay bindal bakkaar. Ngay dox nag di naan defoo dara lu bon. Yow déjà sa solin dafa bon, foo romb malek yaa ngi lay maudire, jëkkër jàmbur yi nga leen di nga bët day njaalo.
Mais soo ko waxee ñu ne lépp ci xol la.
Lépp ci xol, xol. Ah bon, kon bu kenn julli, kon bu kenn woor, kon bu dem, bu kenn dem mag, bu kenn génnee zakat nag, parce que nag Yàlla mu ngi ci biir xol. Bu waxtu jotee rek, intention la, man de bëgg naa julli, julli moom sama biir xol la nekk, bëgg naa Seydina Muhammad, bëgg naa Yàlla, def ko fi nga yem fa. Lépp xol la, d'accord.
Gars yi boo waxee loolu
Yàlla de fayul xol, jëf lay fay. Yàlla fayul xol. Xam nga dañuy naan Yàlla xol lay fay, billaahi dañuy fen, jëf lay fay. Jëf bu ànd ak xol bu rafet. Est-ce que comprendre nga? Waaye xol fekk jëfoo.
Mais sa xol bu rafetee sax, sa jëf daa war a rafet.
Ah.
Te xol bu rafet tam moo lay yóbbu ci gëm Yàlla.
Ah. Yow boo jëf, julli dañ koy jëf.
Waaw.
Woor dañ koy jëf, zakat dañ koy jëf, dem Makka dañ koy jëf, ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna rasulullah dañ koy jëf. Nga naan ci xol.
Un cœur pur.
Yow gis nga tubaab yi ñoo gën a baax xol fii.
Ouais, c'est sûr.
Duñu joo, duñu fen.
Wallaay.
Kon de ñoom ñoo moom ajana, ñoo ñun ñu moom safara.
Dëgg la.
Te gañe nañ ñu ci àdduna.
Dinañu gañe àllaaxira, ouais, c'est sûr.
Nañu moytu. Nga am diine bu mel ni diine l'islam, au lieu ñu rafetal ko, est-ce que ñun mënuñ jóg rek, ñu ñëpp, jigéen yëpp def benn pétition rek, ñu naan désormais y a plus de jean, y a plus de dangal, y a plus de machin au Sénégal, y a plus de cheveux, tout le monde ibaadu. Ñu mun nañ créer loolu. Ça peut sortir juste d'un groupe de cinq ou trois filles, mais boobaa liggéeyal nañu l'islam, loolu jihaad la. Ah.
Mais dog ñi la naan comme nga ne muuru, ñu ne non, man damay xaar ba màgg su ma nekkee mère.
Man kay am na ñoo xam ne dem leen di bëgg yóbbu Makka, ñu ne ma dañuy xaar ba mag, teel na. Barke Seydina Mohamed, ñoom xamuñ ne dem Makka Moo gën a obligatoire que takk jabar.
Ah, parce que ci ponk l'islam yi la bokk.
Xamuñ ne boo amee 3 millions war ko def ci sëy, aj makk moo la war. Xamuñ ne balaa ngaa yóbbu sa ndey makk, yow yaa war a dem. Xamuñ ne balaa ngaa yóbbu sa baay makk, yow yaa war a dem d'abord. Nga naan xale la, doomeeraam bi, xale du dee. Et puis c'est le problème des Africains, dañuy jur doom pour doom bi di leen yore. Moo tax bu ñu juree dañuy ñaaw, bari jooy.
Parce que dañuy xam ne
Parce que ngay xam ne problème ñëw na.
Problème ñëw na. Bu juddoo rek problème ñëw na, leer laa lay tegal.
C'est grave, hein?
Doy na waar.
Doom bu jigéen nag tey moo gën doom bu góor. Hii, man fi may faj, ku ñëw indi sa baay jigéen nga, ku ñëw indi sa ndey jigéen nga, góor yi toppatuñ kenn. Man samay doomi jigéen du ñoom nga fekk fii. Ñu may toppatoo.
Dëgg la.
Ana góor bi, doomi xaraam bi, fekkoo ko fi de. Xaw ma kañ laa géej gi sama àdduna. Doomi xaram bi mu ngi xaar ba ma dee mu doon ma. Yaa may njëkk dee de, dama lay suul, suul sa ndey soobee Yàlla.
Déet waay.
Di nga xam ne sa sama ndey gën liggéey sa ndey, doomi xaram.
Ah, mais donc bi ñu paree le gouvernement Ousmane Sonko comme premier ministre, dala bett wala yaakaaroon nga ko?
Y avait pas mieux poste que ça.
Ah bon?
Moom moo war a dérouler projet am. C'est le président qui définit, moom mooy rouler tapis bi, c'est lui qui exerce.
Mais les gars, parce que j'ai entendu certains dire que c'est risqué parce que gouvernement bu ñu bokk ñoom ñaar bu doxul, peut-être un jour.
Ci lan? Risque day dox. Pourquoi vous êtes pessimiste?
Ah.
Pourquoi être pessimiste? Ñaan leen ñi Yàlla ñu réussir. Eh waaye yéen tamit, Yàlla bu leen cat topp, Yàlla nañu dëggoo. Man de saa yu ma jullee ñaan leen Yàlla nañu gën a dëggoo, Yàlla nañu réussir seen mandat bi dès la première année même.
Amiin.
Muy ngënal Sénégal. Eh waaye ñaan li ñuy jàmm. Sénégalais bon.
Gars yi nee nañ sëñ bi ne woon na boo nekkee ci gaal, sa ëmb bi nekk ci gaal gi, bul ñaan.
Mais lu tax nit ñuy bon?
Moo tu comprends même pas.
Man même bu doon keneen moo fal, dem koy ñaanal bonne réussite. Ce pays souffre, mon Dieu. Wala gisuñu loolu. C'est dur d'être sénégalais, hein. Mais tiens, hein.
Doy na waar.
Oh, c'est dur, hein.
Mais dafa mel les gens, optimisme bi moo jeex si ñoom léegi, ils sont tout le temps, mais ça.
Sonko man la waroon fal président.
Mais ça a duré nag.
Ma ne Sonko man la waroon fal président.
Bu la faloon, looy def?
Xam na.
Da ngay démissionner, bàyyi ko mbir mi.
Waaw, damay créer poste léegi, damay créer léegi poste de Déedéet, de vice président.
Super président.
Su ma créé ba pare, def ci en cas d'empêchement, c'est le vice-président qui complète le mandat de ce dernier et qui va organiser des élections.
Après ne da nga feebar.
Ma ne je suis incapable, du ma sax feebarloo sama bopp, parce que man du ma fen, damay naan je suis incapable devant Ousmane Sonko. Loolu lay dëgg.
Oui, c'est sûr.
Nii laa koy waxee.
Coow li jeex.
Coow li jeex, te xam naa moom la ñu gën a bëgg.
Ñu tëggaat élection yi.
Mais seulement nag waay protocole bi daa neex de. Ñu lay tóojal daa neex de, hymne national bi, démarche bi.
Tapis rouge bi.
Sol yi ñu lay indil ngay sol ak ni ma bëggee solu ah.
Gor dëgg koy mën a muñ.
Ah, Bassirou, eh boy Bas, boy Bas, bul ñu war de, boy Bas. Waaw, boy Bas bi nag bu ko kenn jël.
Gars yi dañ koy jël léegi de.
Boy Bas bu ko kenn jël. Waaw, man maa ko ne boy Bas, boy Bas.
Mais Doc, démb wala fan yi, le nouveau gouvernement de Ousmane Sonko.
Démb.
Toog na bu yàgg.
Parce que da nga nar reporter émission bi d'ici une semaine, moo tax ngay jéem a aaral pour public bi.
Waaw, mais bul yàq sama Yow da ngay def man, non, mais man sama émission man maa xam ne may Yàlla baax na, du ma kon du ma ko.
Mais man du ma fen. waaw mais man de du ma fen. Mu ngi nii, dafa enregistré ñett xaw ma ñaari émission.
Fee laa toogoon léegi sol lële, ñëwaat fii sol leneen, toogaat fii, parce que man aw ma jot di enregistrer émission tous les jours. Doo lay dëgg. Gis ngeen sax même lunette yi laa soloon sànq, changé ma sax lunette, changé naa casquette nag ak
ak veste bi. Ah mais yàlla baax, ban ngay yoole noonu te pourtant sa copain laa de.
Il faut nit ñi xam loolu nag.
Mais sa copain laa bu.
Non, lii yëpp dafa baax ngay jàngal nit ñi dëgg.
Dëgg la.
Waaw, àdduna amul solo. Waaw, àdduna amul solo. Dëgg rek na lépp tegu ci dëgg rek.
Waaw, mais le nouveau gouvernement d'Ousmane Sonko, 25 ministres, cinq ministres d'État, cinq secrétaires d'État, je pense noonu lañ koy waxee. Muy 30 au complet. Ban jàngat nga ci am?
Daf ko waroon def 28.
28.
Wala comme ñoom sax chiffre 4 lañu, lu tax defuñu foofu 24 bi ak 34 bi?
Mais ñoom 25 lañ ko def, xam nga yeneen ministres yi moom 5 bi.
Waroon nañu ko def 24 wala 34 sax.
Ministre
chiffre 4 bi, chiffre 4 bi daf ñu neex, dañ koy indiwaat.
Ñu def 24.
Waaw, bi ñu xewee ba léegi léegi la 3 génn 30. Léegi la génne gum di. Te 30 c'est négatif. Parce que l'âme là c'est 30.
Ok.
Bon, c'est bon, hein, 25, c'est pas mal quoi. Waaw, parce que huwa wahab, huwa daaha, huwa wahab, c'est toi le donateur, 25 la. 11 ak 14. Gis nga 5 secrétaires d'État nga wax noonu. Loxo baa ngi nii, 5 doigts la am. Nee naa la huwa wahab 11 ak 14. Huwa 14 a ngi nii, mooy les colonnes de la main. C'est 14. Donc huwa yow mii gis nga de. Huwa yow 11 plus 14 plus 5, ça fait 30, c'est bon.
Super.
Autrement dit bi Touba, bi Touba, bi Touba, 2 ak 28, ça fait 30. Touba 28 la.
Super. Mais gis nañu ministre yu bëri ñoo xamante ne vraiment ministre bi ñu génnee seen CV 25 yi, defe naa ne ku ne moom poste ba nga nekk mooy sa domaine de prédilection. Ba pare nag Kàngam nga ci li nga nekk.
Ils ont bien réfléchi. Non, C'est non, c'est xam nga ne non, c'est bien calculé.
C'est autre chose moo tax peut-être mu jël Mu jël temps bi.
Assez beaucoup de temps. Waaw, ay technocrates la ñu def. Pour
Parce que bu ñu nee la docteur Abdourahmane Diouf, ministre de l'enseignement supérieur.
Yàlla bu leen la waaye ma ne Yàlla bu leen ca topp. Dama kontaan sax. Waaw, surtout celui qui est ministre des forces armées.
Ministre des forces armées.
Tine. Je le connais pas trop, mais ils ont bien fait foofu def nañ ko.
Tine moo nekk l'intérieur. Intérieur.
Kan intérieur ah.
Moo nekk intérieur.
Voilà, ils ont bien fait. Et
El Malick Ndiaye, transport.
Ouais, il méritait plus nag.
Birame Souleye Diop, pétrole ak yooyu.
El Malick Ndiaye nag transport, na dindi charrette yi di dox ci tali Touba yi.
Ak Ndiaga Ndiaye ak car
Ak Ndiaga Ndiaye ak car rapide yi ak tali charrette yi di dox ci tali Touba yi Franchement.
Ak kalando yi. Ak kalando yi.
Ndax Touba da ngay ñëw, yow sa oto mooy wàcc charrette nekk ci
Mais dog lan moo tax ñoom ñu ne oto bu am 8 ans du jógee Europe dugg fii, te fii mu am oto yu am 60 ans yu fii daw?
Wax dëgg yàlla, te li ma ci jaaxal nag di am visite technique.
Te oto bu am 8 ans fee day bees tax.
Ma ne Di am visite technique, man du ma am visite technique parce que yëbuñ ma. Man ma yor ay oto yu rafet yu bees yu deful sax 8 ans, ngay bàyyi ay Ndiaga Ndiaye, ay toppal nga leen jox ay visite technique. Man di naan man naa ut visite technique pourquoi koo yëpp loolu?
Ay sept places.
Papier fen la.
Waaw.
C'est honteux, sept places yu màgget yi. Hein, dem ba ci kaw autoroute bi panne, bloqué ñëpp.
Billaay billaay.
Bloqué ñëpp, ku waroon jël volam tardé.
Billaay.
C'est de l'impolitesse.
Dem fële ji am na.
Et puis dañoo feesal sax tali yi, embouteillage bi gën a bëri.
Am na yenn minibus yoo xamante ne je pense.
El Malick, xam nga El Malick lu mu war a def? Dafa war a ne stop, on n'amène plus de voiture pendant 2 ans. Oto yi fi nekk, même yow sa oto bi bu dee dépassé na 8 ans, na génn tali bi. Seen oto yëpp gaare leen ko, bu yóbboo essence gasoil bu mu doxati, on s'en fout. Ah, am na ay oto vraiment jarul ñuy daw. Am na ay oto vraiment jarul ñuy daw.
Li waaj doon wax, c'est des cercueils ambulants.
Comme oto Marie Pierre Biagui boobu, Citroën boobu, xam naa bu ma déggee dama rey. Mu ñëw keroog mu ne sàcc nañ sama oto, ma ne ko yow tamit bu wax oto. Ne sàcc nañ sa pousse-pousse.
Non, bi da nga koy daggal, ma yónni ko ko.
Bu génnee naa ko dagg.
Franchement, il faut ñu setal dëkk bi. Sénégal est trop sale. Mbuus yi. Même Mauritanie bàyyi na mbuus, franchement. Et puis ñu yar nit ñi quoi.
Ouais, surtout.
Nañu créer ay brigade de mœurs.
Surtout.
Et puis Jakarta yi vraiment di dem ci sens inverse yi, réewande googu, il faut mu dañ. Il faut mu dañ quoi, franchement. Il faut mu vraiment, ce pays là y a trop d'impolitesse.
Mais patriotisme, nit ñi ñoo ko war a suuxat ci seen bopp.
Waaw, je sais pas, comme que par exemple gars yi commencé di raxas mbedd yi. Dañoo war a jël yenn initiative aussi pour rééducation. Parce que nag du Sonko, Bassirou rek ñoo war a liggéey réew mi ah.
C'est sûr.
Ñu ñëpp la. Ñu ñëpp war a jóg.
Ñoom du ñu yor seen yat di wër ci mbedd yi.
ñëpp war a jóg. Et puis ñoom ni ñuy encouragé ku gis sàcc waxal ne sàcc ngi nii. Ni ñu encouragé jeunes yi ñu jël initiative bu rafet ci ay set setal wala ci yar jikko yi wala ci wàccee borom charrette yi tali bi wala ci ordonner les Jakarta wala ci wàccee toppal yi. Taximan yi nag, du ma la wax, samay xarit la.
Non, mais taximan yi moom seen tag ñoom, ils font des efforts.
Waaw, ñoom samay xarit.
Moi je vois
Dañ may gis ci embouteillage bi sax, ndeysaan, nga gis man dama xamul sax ni ñuy def. Xaw ma dañuy def, dañuy parqué doog a jóg di mën a docteur, xaw ma barke Yàlla. Mais affaire bi, non, c'est émouvant hein. Ba sànq rek ndeysaan, bi may tourné fii Carrefour Cyprès, benn waay ndeysaan nee na ma fële la dëkk Yaraax, xaw ma village, xaw ma an village, xaw ma. Dafa ñëw, ma mel ni mu nuroo ma ak ñii di ñaan paas yooyu quoi, fenkat yooyu di naan am nañu ordonnance wala nangam nangam. Mu ne ma dama laa bëgg rek te Yàlla tax, yow rek laay topp. Ma ne ko waa demal côté bee, ma fekk la fa, ma parqué foofu. Mais c'est émouvant, ay pënkal taxaw loola, dem la bëgg, dem la bëgg. C'est triste.
Ouais, c'est Billaay.
Ku la bëgg la sonal. Da ngay dugg Auchan, ku nekk bëgg selfie, ñi bëgg signature.
Ah mais docteur, star nga nag.
Non, luy star? Luy star? Man damaa mën a Déedéet, loolu du yëfu star.
Star mooy ki gars yi bëgg photo ak affaire yooyu.
Non, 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 je suis désolé. Macky Sall kay génn na fi ba nekk na président ba génn, nekkul star. Ça ne veut rien dire. Waaw, dañoo baax rek.
Mais donc est-ce que man Allo Dakar yi ñuy sonal nii, di leen kii ñi di jël seen, vraiment si c'était structuré, man moo ma gënal 10 000 yoon ay sept place ak affaire yi, parce que ñoom même ñooñ seen war gaynde li ñuy wax war gaynde, ay oto yu baax la ñuy yor. Oto yu am clim, am lépp.
Waaw, mais est-ce qu'ils sont régularisés?
Waaw, mais c'est ça, mais ñoom la ñu war a jàppale.
Ñeneen dañuy fay impôt, ñeneen dañuy fay impôt.
Waaw, mais.
Taxi yi dañuy fay impôt, ñeneen dañuy am licence de transport. War gaynde amul licence de transport.
Waaw, mais nañ leen jàppale ñu def ko.
Ah mais y a pas de jàppale, dañ leen war a garer, ñu dem régulariser seen situation. Looluy dëgg. Looluy dëgg. Il faut qu'on se dise la vérité. Man damaa créé benn société, ah SUARL la, rien que pour mën a fay impôt. Est-ce que xam nga loolu? Société bi ma def ci transport logistique, camion yi ma jënd ba léegi dawaguñu.
Ah bon?
Ba léegi dawaguñu. Te xam naa commencé nañu di ma xool ci kii yi. Je te jure, pour ma fay impôt, man j'ai pas ce problème là. Je veux travailler mon pays, mais je suis trop républicain. Chacun doit être un homme d'État chez lui. Loolu laa gëm.
Super, super.
Man kay, man yal naa am lu ma fay impôt. Man kay loolu laa bëgg. Man kay ma doon kuy fay impôt moo ma gënal bañ nag kuy fay impôt.
Mais donc ñu bokkul ci gouvernement bi, parce que bi ñuy wax ñi dañ doon wax Mimi Touré dina bokk.
Non, non, non.
Ay
wax dëgg Yàlla, bëgguñu ay vétéran nag. Waaw, te Mimi tojul fenn.
Ah bon, mais Mimi bokkoon na ci.
Non, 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 moom moo doon saaga fi Sonko di.
Mais bokkoon na ci.
Non, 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 ma ne mer gàddu la def, na toog foofu rek. Su ñu amee benn kii consul bu ñu ko jox, ñu jox ko, jeex na, bàyyi la yooyu. Moom elle a déjà fait ses preuves. Wala actuellement nii, comme mu ngi suñu wet, suñu soxlaa ay conseil tuuti, mun nañ ko woo 6 mois rek na nekk suñu disposition. Bu paree après ñu wutal ko.
Dox doxam.
Waaw, mun na dem nekki ambassadeur.
Mais la moo tax Sonko à chaque fois mu bamtu. Bamtu na ko bi mu demee Mbour, bamtuwaat na ko tey jii sax maa ngi koy déglu, à chaque fois mu naan du pàccoo mbir mi, bu yaa kenn yaakaar dañuy falu pour pàccoo mbir mi, pàccoo wuñu réew mi. Dafa mel ni da koy bamtu, di ko bamtu, di ko bamtu, di ko bamtu, mel ni dafa dégg ay rumeur wala nangam.
Xam nga, de un, Ñii ñëpp jàppale Sonko, nañu xam benn affaire. Xaw ma les partis politiques, xaw ma les mouvements la. Buñ ko jàppale woon day falu, buñ ko jàppale woon day falu.
Ouais, c'est sûr.
Loolu moom nañ ko xam. Donc bu xam nga kenn sañul toog di naan ñu ñoo ko fal.
Ouais, c'est sûr.
Kooku moom kenn sañu ko. Donc nañu rey, nañu may nit ñi ñeex, ñu def ndànk. On cherche les compétents, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Bu dee dañoo bëgg réew bi, bu dee ni mën nañu mel bëgg Sonko ngir mu jubbanti réew mi sans intérêt personnel. Te il fallait que Sonko baamtuwaat loolu tout le temps pour répéter aux gens que c'est un projet qu'on a. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Il y a pas de fraternité, il y a pas d'amitié. Dañoo war a liggéey réew mi, liggéey réew mi daal soxla ñu liggéey ko. Voilà la vérité. Yaa ngi may dégg? Mais il faut mu baamtuwaat ko ba nit ñi xam seen place. Heureusement d'ailleurs qu'il l'a dit avant muy falu. Est-ce que comprendre nga?
Oui.
Donc nag nañu toog. Et puis c'est pas, il y a pas que être ministre. Tu peux être ministre, dans un mois tu fais pas nga foog ne boo deful preuve Sonko du la dàq. Dafa am fayda. Mu ngi mel ni man mii, man boo may liggéeyal nii, saa yooyu xëy suuraale mën naa la dàq.
Baadu.
Ah oui, man boo deraay rek ma dàq la. Man le boulot là, j'ai pas d'amis dedans. Aw ma ci doom, aw ma ci xarit, aw ma ci jabar. Non, moi je blague pas avec mon boulot, je blague pas avec ça. Boulot, c'est boulot. Ah oui, hein. Bu yeboo nga nekk sama jabar, bu yeboo ñu bokk ndey ak baay, je te renvoie du coup. Kooku booy dugg sax dama la koy wax. Waaw. Donc nag ministre yi nañu xam ne bu ñu deful preuve d'ici 3 mois dañ leen di dàq, indi ñeneen. C'est simple comme bonjour. Sonko moom, avec Sonko moom, bu leen yàkkamti. Léegi sax nga dëgg gouvernement bu bees, ku liggéeyul mu wàcce la.
Mbaa léegi mu dëbb affaire yi ba mu bokk.
Ii, kii Jallo la, kii dof la.
Mais donc fan yi jigéen na am na benn boobu moom dama bëgg nga yaatal ci. Am na benn discours bu commencé di jóg ci réew mi. Ñu naan mbiru guinéen yi dañ leen war a wutal carte de séjour. Nangam ak nangam. Am na kenn ku ci tudd Tahirou Sarr, ku gën a ku ñu gënoon a ràññee. Muy wax di discours yooyu.
Wax na dëgg.
Waaw.
Wax na dëgg.
Bëgg naa nga yaatal.
Wax na dëgg. Étranger bu fi nee da nga war dagg carte séjour. Waaw, yow Mauritanie gi, Sénégal dañuy dagg carte séjour. On maltraite les Sénégalais. Loolu laa doon jooy ci vidéo bi. On nous maltraite. Sénégalais du dara bitim réew. Suñu voisin ñooñu gën a yeb te duñu seen morom. Saint-Louis rek moo mën seen capital. Suñuy télé la ñuy seetaan, suñu plat national la ñuy lekk, suñuy ñaw la ñuy ñaw, suñuy musique la ñuy déglu, te ñun rek la ñuy yeb. Sénégal bu doon football ak beneen pays du ñu faral Sénégal. Défaite Sénégal rek la ñu bëgg. Dañuy naan Sénégal dafa bëri wax, dafa bëri titre. Mauritanie gi, j'assume mes propos. Man Mauritanie dagg naa fa carte séjour. Na Mauritanien ñëpp, yow Guinée nga wax, Mauritanien ñëpp nañu dagg carte séjour force. Dem fa bëri ay patient nag, bu yeboo ñu bañ ma, sama yoon new ci, j'assume. Wala ñoom ñu dindi seen carte séjour yi. Lu tax Guinée, Gambien du dagg carte séjour Mauritanie, ñu ñuy dagg carte séjour? Xam nga même sénégalais boo fay dugg, ma ne la frontière da ngay tamponner seen système informatique pour que ñoom dañuy naan noir yi fa nekk yëpp ay sénégalais lañu, jël seen nationalité, patati patata. Ils veulent que les blancs, maures blancs yi nañuy ëpp noir yi, di dem di jël ay somaliens, ay sahéliens, xam nga ay sahéliens du moins, dañ jox nationalité mauritanienne, dañ jox ay moyens pour travailler là-bas, pour que ñu weex ñi ëpp ñu ñuul ñi. C'est cette politique que Aziz a menée là-bas. Mais comme noir yi ay tapet lañu, seen mbokk lañu bañ. Ñaar kay bu waxee ñu ne ko gonga. Waaye Abdoulaye Diallo bu waxee ñu saaga ndeyam. Bu yow équipe nationale Mauritanie football bi sax, benn ku xees nga fa gis di. Ñi doon xaru foofu di porter le haut le drapeau yëpp ay noir lañu. Yow gis nga ko.
Gis naa ko.
Te ku xees kooku sax yambar la, buy daw taat yi mel ni taatu jeeg. Mauritanien ñëpp nañu am carte séjour. Gambien moom jarul carte séjour, wax dëgg Yàlla, Gambie c'est dans Sénégal. Mais ku nekk nag ci yor sa carte consulaire. Gabonais, même les étudiants là doivent payer carte séjour force, parce que un Sénégalais au Gabon, il paye 1 million et quelque pour avoir une carte de séjour. Te bu ñuy dagg carte séjour 50 000 de, moo jox leen benn solution, comme ça fait de l'argent aussi. Nañuy def caution. Caution bi mooy billet, li billet di jar pour sa dëkk par avion. Boo déconné, nu ñu lay refoulé, da ngay teg caution bi. Déggoo ma de. Xam nga carte séjour sénégalais au Gabon, lu tax mu àgg 1 million et quelque? Carte séjour bi kese kese, à mon époque nag, xaw ma ndax léegi c'est 100 000. Li ci des yëpp ay pénalité la, billet bi ngay kii ak caution. Léegi nañ ko defee noonu, système gabonais bi boobu la ñu war a jël def ko fii. Guinéen bi na fay carte séjour 200 000 francs wala 100 000 francs, na fay billet bi, billet pour bu déconner fii, parce que puisque ñoom ñu bëri dañoo am fii nationalité léegi, dañuy dem ci mairie yi bi gis benn agent, benn conseiller municipal, mu dem defal la carte d'identité, nga dem Rebeuss def carte d'identité, defal la kayit juddu, nga dem Rebeuss def carte d'identité. Ça, je l'ai vu de mes propres yeux en 2011, je crois. Man mii sax, sama benn belle-sœur mauritanienne, defal naa ko fii carte d'identité Sénégal. Dama dem ci benn waay, fàtt na sax nu mu tudd, 2000 laa ko jox, mu defal ko kayitu juddu. Le lendemain ma yóbbu ko Rebeuss, mu déposé carte d'identité. Billahi wallahi taala wal kitab, wallahi c'est pas normal. Français yi nañu dagg carte séjour, tout le monde sauf les Gambiens, parce que Gambie nag, wax dëgg Yàlla, ci Sénégal la bokk.
Ah, mais ñi naan discours yooyu dafay indi haine wala.
Ma ne loolu du haine, bëgg sa réew la, respecter sa réew la. Et tout le monde nañu am visa pour dugg Sénégal. Yow Sénégal, yow sa demal ambassade Gabon nga def visa Gabon, nga xool ndax di nga dugg Gabon. Doo dugg. Visa duggalu la Gabon, autorisation d'entrée moo la fay dugal. Te autorisation d'entrée da ngay fay ba bëgg a dee. Déggoo ma de? Est-ce que dégg nga ma? Jàpp Sénégal yi di maltraité, nga ñëw suñu réew di fi bew. Xoolal suñu xale yu jigéen yu ñàkk jom yi ci université bi. Comme les étudiants gabonais là, dañ leen di jox bourse bu baax. Ñoom amuñu sax 200 francs bu ñu jëndee pinton. Xale yu gabonais yi yàq nañu xale yëpp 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 ci sexe, di leen may ay 10 000, di leen tëddee rek ci université bi. Maa la ko wax. Je te jure. Te lu fi yàqu ci jigéen ñi, ñoom ñoo leen yàq. Sénégalaise mënul différencier kii sénégalais la, kii gabonais la, kii camerounais. Amuñu culture de différenciation boobu. Nga dem université, nga gis ku jógee Gabon barki dem bu sol lu bon. Ñooñu nga xam ne amuñu ndey, amuñu bàyyi, seen ndey duñu leen yar, seen bàyyi duñu leen yar, gëmuñu virginité. Gabon, ku fa am 14 ans nga vierge, say boo laajee sa yaay garniture, day naan: "Xanaa t'as pas de copain?" Xamuñu ndekki. Benn plat la Gabonais di togg par jour. Après café misère la ñuy reeree. Xam nga luy café misère?
Mooy?
Ndox ak suukar. Da ngay gis benn Gabonais bu dem ci boutique bi jënd 20 peng, ne ñii soos la ñuy def. Café misère la ñuy reeree de.
Mooy ponché.
Waaw, ponché lañ koy wax fii. Ñoom xam nañ li may wax. Man, j'ai grandi au Gabon. Gabonais sax léegi la commencé nekk nit di tabax ay kër di xamuñu woon loolu. Fii leen jàngee di te respecté wuñu Sénégalais. Xam nañ li may wax. Je n'ai rien contre nag, mais dëgg gi laay wax. Am na journaliste gabonais bu nee fii buy def revue de presse, day saaga Mahammed Boun Abdallah Dionne, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mës nga dégg mu naan Mahammed Boun Abdallah Dionne, Boun Abdallah Dionne nangam nangam? Da koy saaga, il fait exprès. Di wax Idrissa Seck xaw ma ancien spermatozoïde, xaw ma lan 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 lan.
Ndaamal Kajoor.
Ah, il est impoli ak gémmiñam bu am xaw ma lan ni mel ni ay coobe yooyu, xaw ma nu xaw ma ak biiram biir def nii, xaw ma kenn lu muy nuru. Di ñëw fii, un Sénégalais ose aller au Gabon di def revue de presse, di tooñ président. Un Sénégalais, demal Gabon, on t'enferme à vie. Gabon, Sénégal daf ko sañ au Gabon. On est maltraité au Gabon. Génneel fii di dem Mali, ma ne la nga jël oto à partir de Diboli, di nga fay 50 000 lu tuuti tuuti. Poste bu nit ñi boo ñëw ci pay 1000 ou 2000 francs, te chaque 20 kilomètres poste la. Le Sénégalais est maltraité. Boo wonee carte CEDEAO, ñu ne la on s'en fout de ça. Jógal Mali di dem Côte d'Ivoire, même chose. Côte d'Ivoire Ghana, même chose. Ghana Togo, même frontière la, mais Togo Bénin aussi même frontière la. Jógal fii Bénin di dugg Nigéria, dañ lay mbéj. Jot naa fa benn mbéj bu saf ci Ibadan. On respecte pas les Sénégalais.
Il est temps qu'on se respecte. Wax na dëgg. Tahirou Sarr boobu xaw ma ko, mais yal na ko Yàlla dolli leer ak xam-xam ak barke ak lépp, guddal fanam. Wax na dëgg. Moo tey vous êtes en train de parler de ce Tahirou Sarr là alors que vous avez oublié Moussa Bocar Thiam qui a insulté les Wolof à Ourossogui. Xanaa loolu du débat? Un ministre de la République buy dem di tuutil ay Wolof, di saaga ay Wolof à Ourossogui, di naan maa leen dalal fi, da ngaa mën a dalal kenn? Yow daloo dalee. Ah, c'est inhumain ce qu'il a fait, un ministre de la République qui ne mérite même pas d'être ministre. Maa ko wax. Xoolal rek li mu wax. Et puis nag il aidait le président Macky Sall à gouverner avec les biceps. Tojoo fenn.
Mais même démb, y a un soi-disant, je sais pas, chroniqueur ou quelque chose de ce genre, bi ñu falee général Tine ministre de l'Intérieur, mu ne non, comment nu ñuy jël, xaw ma sax nu ma koy waxee, mais koo xam ne chrétien la, ñu koy fal ministre de l'Intérieur bu demee Touba wala yooyu noonu, mais c'est man je sais pas.
Ça, c'est des débats vraiment nuls. Ñun dañoo bëgg luy yëkkati réew mi. Carte séjour day yëkkati réew mi, mun nañ ci am ay milliards laa la wax. Ñu def ko suñu réew, puisqu'ils sont venus prendre notre argent pour ramener chez eux. Comme le Bongo waxoon, vous venez en slip, vous rentrez avec des valises remplies. Maintenant c'est gatsa gatsa. Dañuy fayu. Guinée équatoriale, est-ce que xam nga Gabonais bu doon saaga Guinéen sax es wala buy saaga Cameroun wala buy saaga nit, day naan espèce d'équato. Waaye Guinée équatoriale bi mu amee pétrole dafa leen fayu. Guinée équatoriale fayal na Oumar Bongo en 98 bi muy def élection, fayal na Bongo 2 mois de salaire. Ce pays qu'on insultait.
Super.
Espèce d'équato là léegi voilà. Te équato xam lu mu doon njëriñ Gabon? Cagatu les putes là, ñoom la ñoo feesoon gare routière di jaay seen bopp. Léegi ils sont riches parce qu'ils ont eu le pétrole, ñu respecté leen.
Super.
Sénégalais bu fa demee di dagg carte séjour, na ñëpp dagg carte séjour. Loolu lu am la dans le monde entier. Pourquoi pas au Sénégal? Surtout maintenant on est un pays de pétrole. Boutique yi fii, boutiquier étranger bu fi ne, na nga am carte séjour. Waxuma sax boutiquier étranger bu fi ne rek, après da nga am patente. Ils sont là dans les boutiques, nous insulter jour et nuit, qu'on est des affamés, que gëmuñu Yàlla, amuñu diine, Sëñ Tuubaa mooy suñu Yàlla. C'est ce qu'ils disent. Il faut ngeen xam loolu. Ils traitent nos femmes de putes. Man damay dégg li ñuy wax. Ils ne nous respectent pas, ces gens-là.
Mais Dogui, est-ce que mënul yee haine ci nit ñi wala?
Na bu dee ella na ñibbi seen réew. On s'en fout. Qu'est-ce qu'un Guinéen peut apporter en Sénégalais? On s'en fout. Ñun suñu pays bi moo ñu soxal. Nañ ma jox.
Ministre de l'Intérieur.
Déedéet, pas ministre loolu, Sodoc benn kii structure la rek, dañ ma ko jox, ma gérer ko.
Wala ministre des Affaires étrangères.
Non, loolu bokkul sax. Loolu par exemple au Gabon dañ ko détaché ci ministère des Affaires étrangères, ñu dugal ko ci président de la République. Parce que président Bongo xaalis bi daf ko soxloon pour boppam. Étranger li ñuy joxe lépp pour Bongo la woon. Mu tuddee ko Sedoc, xaw ma nu muy tekki léegi sax. À l'époque, bon, je sais pas si c'est mon ami qui est là-bas. Un oncle à moi, un ami, général Francis Mbou. Bi ma koy xam, il était simple lieutenant. On a cheminé ensemble, c'était un agent secret de Bongo. Moo ma jàngal yu bëri ci secret d'état.
Super.
Dama ko doon gunge ci casino yi, moom civil la doon sol, ni ñuy détecter kii day jaay drogue, kii day def lii. Moo ma jàngal yooyu yëpp, nooy détecter bandit, comment tuer quelqu'un, yooyu yëpp moo ma ko jàngal. Comment savoir qu'un verre est empoisonné, yooyu yëpp moo ma ko jàngal. Comment rire, comment ne pas rire, où rire, où ne pas rire, yooyu yëpp moo ma ko jàngal. Il faut écouter même l'enfant de 2 ans, parce que mun nga toog di wër sàcc.
Moom mu gis ko.
Fekk moom gis na ko rek, mu ne la: "I tonton, gis nga kii, moom laa seenoon demb ci fenêtre bi." Fekk moom ngay wër. Moo ma jàngal ne bu délit amoon fii léegi léegi, ku ñu rey nit, nit ñi yëpp taxaw, nga gis benn nit romb taxawul, le premier suspect là. Parce que le xaw ma nu ñu koy waxee, le suspect, le criminel, il repasse toujours sur les lieux du crime. Comprends nga?
Je comprends.
Moo ma jàngal kuy fen, ñetti aspect ñooy yëngatu ci yow.
Bu nit jàkkaarloo di wax lu dul dëgg, ñetti aspect yooyu da nga koy xam ci moom, day feeñ ci moom. Moo tax man ku wax sama kanam ku boo fen rek xam ne da ngay fen. Moo ma jàngal yooyu yëpp. Carte séjour daa am ci dëkk bi. Yow on dirait que tu dors, tu n'es même pas actif pour poser tes questions, donc on arrête l'émission.
Ah, luy loolu?
Ah, yaa ngi ana question yi.
Yow léegi nga def une heure d'émission.
Dama lay boole ak sa patron rek. Waaw, boo ñu dàq la ndax ma jël la sama chaîne.
Non, mais yow jël nga, man maa ngi sa chaîne ba pare. Yow, on a nos entreprises, nos trois entreprises à gérer.
Chaîne yëpp rek, yéen chaîne yëpp la ñu war a tëj. Waaw, léegi comme on a conquis le pouvoir, chaîne YouTube yëpp léegi, YouTube y a plus au Sénégal.
Ak li ci YouTube participé pour ngeen jël pouvoir yëpp. Waaw, yéen bu nekkutoon YouTube ngeen kii de temps yi RTS ngeen jël.
Tëju leen fenn, RTS moo ñu jël.
Waaw, non, yéen a jël RTS.
RTS moo ñu jël, xoolal.
Tey te RTS seen costume yi yàgg yëpp génnee nañ ko.
Xoolal.
Seen journaliste yu rafet yëpp ñoo dem nañ maquillé.
Macky Sall dafa góor sax passage au pouvoir. Bi ñu élire Diomaye, Sonko dafa génn benn jour ci télé bi. Lu ëpp lu mu génn ci 12 ans yi. Nguur a neex.
Xoolal, ñu koy defal reportage nag, reportage Sonko ñu ne di ma ne ndeysaan doy na waar. Garab yi, nañ dem ci garab yi actuellement wala naturopathie bi.
Yaa ngi wax bëgg a def comme ça ñoo nu muy def ak sama xarit bi Cheikh Bara Ndiaye. Bu defee chronique ba pare, ñu mujjee ci garab yi.
Waaw, loolu Ñu mujjee ci garab yi.
ak faj mi. Je le salue au passage, Cheikh Bara sama xarit la, sama doomu ndey la.
Waaw, moom.
Xam nga dañuy naan Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Man Docteur mooy Cheikh, xaw ma, man du ma sax docteur.
Waaye docteur Diallo mooy Cheikh Bara.
Abdoulaye Diallo mooy Cheikh Bara, Cheikh Bara mooy Abdoulaye Diallo.
Macha Allah.
Maa ngi naan keroog ci ITV, le 4 juin lañ ko arrêté woon. Chaque 4 juin dama koy defal màggal këram, mu neex ko mu naqari ko, mënumaa tere dugg ci kër gi, ñoo ko bokk. Dama koy defal màggal ju rëy. Moom kay bu yeboo sax, bu ko neexee sax mu dem Touba. Na génn.
Waaye di nga dëbb kër gi ba mu mokk.
Waaw, kooku moom.
Donc Oui.
Un homme intègre. Cheikh Bara bu jàngoon école, fii a doon tëj.
Waaw, non, mais gis nga Cheikh Bara jàngul école, mais ses analyses.
Trop pertinent.
Trop pertinent, pointu.
On dit analyse trop pertinente.
Trop, waaw, mais pointu, yaa ngi dégg.
Avec UES.
Waaw, mais c'est autre chose.
Mbokk yi, man nag jànguma, kii dafay jàng ba yëy kayitam nag.
Mais doo bàyyi docteur, tey ban nga jël daal? Mais dama gis ne vraiment ñun lu ñu doon gëmloo analyse bu njëkk ba, quelqu'un ku toog sol costume, sol cravate, di làkk ay tubaab.
Loolu jeex na.
Di wax ba pare doo xam sax li mu wax.
Léegi nga gis ko assemblée.
Waaw.
Wala nga gis ko fu sëri. Sonko day changé lu bëri.
Mais di nga gis ay députés yu intègre.
Waaw.
Législative bii di ñëw.
Saaga du fa am.
Waaw, mais man gis naa ne on va voir des députés intègres.
Un député di wax, beneen député taxaw fee di ñaawal, di yuux. Doo sax déglu sa morom député.
Wallaay.
Aucun respect.
Wallaay. Wala naan man député diw laa.
Xoolal seen milliard la.
Man du ma député réew mi, député Macky Sall laa wala loolu. Léegi fii moom kenn du fi gis député Sonko, député askan wi la ñuy gis léegi.
Jom rek cim.
Ay ca dog colopathie, hépatite B, hémorroïde, ndoxu siti, cat, cangat. Mais man daa mel maa ngi commencé maîtriser yëf yi man.
Cat, waaw, cat moom.
Buñ demee ba léegi man defe naa ne parti bi mun naa
maa ko dàq sang sax ci àdduna.
Parti bi mun naa ko di def léegi.
Xam nga man moom bu ma doon sangu cat dee naa bu yàgg. Man moom cat rek laay sangu. Moom moo sangu noonu cat damay dee, te dama mën sang cat. Waaw, wax naa, waxati naa di tax ma ne ci ñi dàq faj ci monde bi laa bokk, parce que ñi ma jàngal ñëpp xam nañ leen: Thierno Hamidou Lonka, Thierno Sada Ñéeréel ak sëñ bi tudd bi sant Diallo bi dëkk Jinkoore. Ku nekk jël naa ci sa xam-xam, dajale juróom-ñaari garab di ko sang nit ñi. Te ñun foofu bu ñu demoon ay millions la ñuy fay pour sangu. Man ma dajale yooyu yëpp, 35 000 ngay fay nga sangu. Ak nag baat yi muy àndal yëpp ma def ko ci garab bi. Waaw, mais cat nag doo ko sangu rek nga ne dañ na dootoo sanguwaat, déedéet. Cat kay boo ko sangoo, préparé d'ici un mois da ngay sanguwaat. Parce que yëf yi day neexaat, nit ñi toppaat encore di coow, nga sanguwaat rek. Yow kay na ñëw rek de di ngay sangu. Benn waaye nee na 35 000 nga def ko garab cat moo gën 35 000 ci poche.
Nga tegaat
Moom chaque mois mu ñëw. Ay papier étranger ku ko soxla 35 000 rek ngay fay.
Papier.
Alors que imbécile yi ay millions la ñuy laaj. Di la saraxloo lu kenn xamul te doo gis dara. Waaw, yooyu yëpp ci ndimbal la bokk, ci social la bokk.
Mais donc léegi ñi am na benn mbir, ñi dem ñu nax leen wala ñu yàgg leen a nax ba boo ne leen diw, ñu ne ah, diw moom est-ce que mën na, est-ce que melul ni gars yi rek.
Waaw, man nag ndeysaan ci moment boobu laa dajal. Dama fekk mu mokk, ñu dóor leen, dóor leen, dóor leen ba ñu bëgg a dee. Comprendre nga léegi non pas est-ce que mën na sax, mais booy wax sax dañuy zappé. Dañuy foog ne ci gars yi nga bokk. Mais alhamdulilah, man franchement léegi moom bouche à l'oreille bi arrangé na ma situation boobu. Barke Seydina Mouhamed, temps yi damay dégg ne ñaari frère ñoo ma yebal fii, te ku nekk bi ngay wax sa morom fekkeewul. Loolu dugg na sama nopp bi tey tey. Ñeneen ñi dañuy naan dama dem hôpital, docteur di mooma ne naa ñëw faju fi hernie discale. Ñeneen ñi naan dama dem tel pharmacie di jënd ceinture, waa ji bindal ma sa numéro ne yow yaay faj hernie discale. Loolu sant la. Keneen ki dem defi test, gis hépatite, ñu ne ko demal Petit Mbao ci Abdoulaye Diallo. Bon, ça commence de bouche à l'oreille bi daal muy commencé franchement di porter ses fruits.
Mais parce que dóor yàq na seen liggéey yéen.
Non, man musoon naa ne dans 2 ans kenn dootul wax, man rek maay wax, parce que fen du yàgg. Gis nga ñoom ñëpp c'est des douleurs. Léegi ñoom ñëpp ñi doon fen ñëpp léegi
fay nañ.
Feeñ na. Tey c'est fini. Ku demal si ñoom rek da ngaa ñàkk jom. Man de xam naa ñu ngi may utal VAR, waaye dinañ sonn de. Xanaa VAR montage. Ah, man de duma sax dégluwaat samay vidéo, mais j'ai toujours le même verbe.
Mais problème mu am doom donc nit ñi dañuy faral.
Problème am doom dafa am façon. Gis nga, mu ngi mel ni colopathie bi nga wax léegi. Colopathie, ñu bëri xamuñ luy colopathie. Colopathie day seerloo biir nga constipé wala biir bi di daw sans cesse. Ñaari effet yi lay def. Colopathie day métti loo ndigg, colopathie day lëndëm loo bët, colopathie day métti loo bopp tout le temps, colopathie day tàngaloo tànk bi ci suuf, colopathie day tayalloo, colopathie day manqué, da lay coupé loo appétit, colopathie day tere nelaw, surtout jigéen ñi du ñu am appétit, du ñu nelaw. Colopathie da koy def. Colopathie day dem ba provoquer ulcère. Colopathie ndeyu jàngoro yi la. C'est pas siti mooy ndeyu jàngoro yi, colopathie mooy ndeyu jàngoro yi. Colopathie moo lay jox hémorroïde. Moo tax kenn mënul faj hémorroïde fekk fajoo colopathie, c'est pas possible. Ku faj hémorroïde fajoo colopathie, te ñii mënuñ, xamuñ sax luy colopathie ba koy faj. Man loolu moo ma si jeexal. Xamuñ sax colopathie ba naan dañuy faj hémorroïde. Man loolu moo ma si jeexal. Dégg naa ci rajo ku naan day faj hémorroïde 3 jours. Dégg naa ci rajo ku naan boo ñëwee impuissant ci saa si jooni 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 jooni. Kooku Touba, ci rajo Touba laa ko déggee, jooni jooni nga wér. Loolu mën na nekk. Ngóora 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 jooni jooni, kooku ku ko jël sax da ngaa dof. Boo moytu crise cardiaque ngay am. Loolu ay aphrodisiaque la, c'est pas possible. Ngóora da ngay raxas biir borom ba pare, faj sitiyam ba pare, doog a faj ngóora bi. Effectivement, en parlant de siti, siti bokk na ci luy tere am doom. Siti, jigéen bu ko amee mun na perturber réglam. Siti boo ko amee, jigéen bu ko amee mun na bloquer ay réglam, muy toog 6 mois di gis. Mun na la sax jox ménopause précoce. Siti boo ko amee, boo ëmbee day tuuru. Siti boo ko amee, say karaw day dagg. Siti boo ko amee, say nopp day riir. Siti boo ko amee, sa yaram day tàng. Comprendre nga? Siti boo ko amee, doo am baneexu sëy. Tu as compris? Bu dee góor nga, siti moo lay jox manque d'appétit sexuel, moo lay jox éjaculation précoce. Léegi kii dafa am éjaculation précoce, nga ne ko jooni jooni te fajoo siti bi. Xoolal ma fen yooyu. Le même gars bu doon ne day faj ngóore bi jooni jooni, muy wax waxu hémorroïde sa biir. Et puis bu ñuy wax hémorroïde naan sa biir di gur gur gur. Xoolal ma loolu di gur gur gur, ça veut dire quoi, c'est gur gur gur?
Naan gur.
N'importe quoi. Xamuñ sax ni ñu koy waxee. Xamuñ sax li ñuy wax. Léegi nga ne hémorroïde day joxe faiblesse sexuelle. Léegi nga ne nit ki nag bu ñëwee à la minute nga faj ko faiblesse sexuelle. Loolu mu nekk. Yow hémorroïde day joxe faiblesse sexuelle, yow fajoo ko hémorroïde, nooy fajee léegi ngóor à la minute? Ñi leen di déglu sax ñoo con, ak ñi leen di poser question ñoo con, xamuñ sax ni ñuy poser question. Yow kii ne la hémorroïde day joxe impuissance sexuelle parce que dégg na Diallo wax ko. Nee na la siti day joxe impuissance sexuelle parce que dégg na Diallo wax ko, d'accord. Léegi mu ne la boo ñëwee ak ngóore bi nag mu faj la à la minute. Loolu mu nekkee. Colopathie day joxe sa rétrécissement sexuel. Léegi nag siti bi bu dee wàllu góor la, day jox manque d'appétit sexuel, day joxe éjaculation précoce, mais day yàq sa ngóora, day yàq sa maniw du moins nga am azoospermie wala asthénospermie wala oligospermie Wala nécrosospermie. Ñeent yi la siti di yàq ci maniw, ñeent pathologie yi lay indi ci maniw. Léegi yow nooy mën a fajee maniw bi, fajee siti bi? Donc boo demee hôpital, ñu naa la ci tubaab yi, ñu naan dañu la koy faj, dañuy fen, parce que tubaab xamul siti. Varicocèle yooyu yëpp kenn opéré tu ko, da ngay ñëw rek Yàlla faj la, garab rek ngay naan mu deñ. Ay hernie inguinale yi ne yi fii, wala hernie hiatale, mbaq bi ubbeeku fi, yooyu yëpp dañ koy faj, fekk garab rek ngay naan, doo opéré. Kenn opéré tul biir, kenn opéré tul biir. Li ma waxoon kurum xaax, sama xarit, maa ngi koy nuyoo passage, mooy naan ndeysaan ci prison bi dem yóbboon nañ ko ba Allemagne, opéré ko, problème biir amoon. Ma ne ko man boo ñëwee ndeysaan, benn yoon benn garab laa la jox, benn yoon koy naan nga wér. Mais un gars Très aimable.
cool. Ouais, surtout.
Très aimable.
Am diine.
Non, ko kenn du moom.
Macha Allah.
Ko kenn du moom, franchement c'est un modèle, modèle la. Moo tax ma bëgg ko. Parce que dafa déggu, dafa déggu. Il est venu au bureau, franchement ku baax la.
Macha Allah. Waaw, kon ñi nga doon laajte mujjoon nga leen gis?
Gis naa ko daal. Waaw, ku baax la. Bokk naa sax léegi ci mouvement bi, parce que mouvement dëgg la. Jënd naa sax seen t-shirt. Ñoo ma indil t-shirt bi.
Nitu dëgg.
Waaw, nitu dëgg, jox nañ ma t-shirt bi. Mais t-shirt boobu moom soxla naa ci yu bëri sax. Waaw, donc voilà ci siti li ma la mënoon wax ci ñàkk am doom bi.
Bain de richesse.
Bain de richesse boobu noppil, boobu duma ko jox kenn.
Ah, kon baax na.
Boobu 350 000 la, mais yombul nit am ko ci man. Boobu dem la ko, mun naa la ko jox sama bañ la wir de la. Su ma la joxee nga sangu, doo ma topp. Nga saraxu ma, ma wirdal la ko, wala ma jox la benn secret. Day ànd ak bain bi.
Day ànd ak yëf.
Mais bu ma gisee ne jël nga benn richesse bi, tu n'es pas reconnaissant, damay bloqué. Parce que 350 000 fayul richesse. Nit day muus, da ngay naxante, nax nit ki ba am ko. Boo bëggee barke, da nga ciy sonn. Nga foog ne man je suis un imbécile rek, nga ñëw rek guddal sa caay, ñëw rek ne ma 385 000 a ngi nii, 35 000 ca 350 000 benn richesse ma jox la, nga rek nga ne gasi. Il faut être poli.
Dóor mu daan.
Non, da nga koy mérité, ngay wan ne mérité nga ko. Loo bëgg ci àdduna da nga koy ñaqal. 350 000 day dara, mënut sax ndekki.
Si si.
Quand même.
Doy na waar.
Sénégal 1 million sax nekkatu fi xaalis. Dañuy waxante dëgg. 1 million tey takkul jabar. 1 million.
Defarul kër, joxewul dépense, fayul transport, fayul location, moo ngi noonu daal.
Donc voilà li nga waxoon léegi ci stérilité, mooy ñàkk am doom bi. Mais fibrome aussi mun na tere am doom. Kyste mun na tere am doom. Yooyu yëpp dañ koy traité balaa ñu lay jox garabu am doom. Am na, mais garabu am doom doo ñëw rek aussi ñu jox la garabu am doom. Il faut ñu xool, ñu ne la demal defi échographie, ndax amoo kyste, ndax amoo fibrome, xam nga, ndax amoo siti. Yooyu yëpp il faut ñu xam ko. Mais bari ñuy jël siti rek am doom bu dee amuñu benn problème. Mais la plupart nag, góor yi ñoo am problème. Même OMS wax na ko, 70 % des cas du ci jigéen yi, ci góor yi la. Góor yi dañ koy am ba pare bañ a faju ci. Benn waaye ñëw na ci man ne ma moom xam na moom moo am problème, waaye jabar ji rek mooy dem di faju. Ma ne ku koy fayal? Mu ne man saa yu jógee rek ma jox ko xaalis.
Lu ko jaral?
Ma ne ko yow, mu ne man kay bu mu xamal dara rek. Loolu mariage la. Tricherie yooyu mooy lan?
Ouais. Doy na waar.
C'est pas sérieux, c'est pas sérieux. Comme pare nga ci ay question, noppi nga, bonne soirée.
Ay ca numéro docteur Diallo yaa ngi noonu, bu ngeen ko soxlawee mun ngeen ko ci woo, jot ko ci. Ñu ngi leen di jox dig daje ak moom ci yeneen i jotaay ak yeneen i xam-xam, incha Allah. Donc nag xam naa war nañu dem Fuuta moom, def reportage bi, wane, waaw, wane li xew Fuuta. Waaw, man bëgg naa la prochaine fois moom ñu dem Fuuta moom. Man defe naa ne Dakar waxagum nañ fi lu bare bare bare. Ay ca kon ay dara, ñu ngi lay jaajëfal, di leen jox dig daje incha Allah.
Sur 313 Digital avec Vito Gaye. Ciao.